حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di amaat mbégte ci bés bu màgg bi nu nekk, muy bisu fàttali ko jàmbaare lislaam joo xam ne ak dundam da ko joxoon lislaam, di liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, di jaamu Yàlla ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy Serigne Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké ibnu Khadim Rasoul. Sa borom Yàlla dogal tey jii ñu di ko fàttali ko, di ñaanal baax Serigne Abdou Karim mi jëriñi kër gi, sa borom guddal fanam tamay ko wér. Waaye siyaare baax Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Aziz mi toog, mu fas yéene taataan leen ci ay kaddu yu bàyyi ko ci moom jëm ci bokk jullit yi nga xam ne ñu ngi teewlu sunuy kaddu, ñun ñëpp ñu mën ko barkeeloo ndax albarakatu lil mutabarakin. Sëriñ bi Mbàkke, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, jot li nuyoo sa mbokk Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne yitteem jëpp mooy ànd ak yow màggal gi. Moo tax mu jox ñu ndigalu nañ ñëw ànd ak yow liggéey bi, nu teewlu kàddu yi nga xam ne kon mooy bàyyi ko ci yow jëm ci mbokki jullit yi nga xam ne ñooy teewlu suñu kàddu tey jii.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi fetlu sunu taalibe ak sunu wasila ci Cheikhul Xadim, ñu ngi gërëm Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram, di ko ñaanal sëñ Ahmadul Maxtaar ma ca Daaru Xudoos nga xam ne mooy xalifa sëñ Moodu ak sëñ Baara, ak jëwriñam ji sëriñ Moustapha Mbàkke mi ko toogal fii ci Guy Mbind. Di jël kàddu tam di ci jiital suñ kilifa sëñ Abdul Karim Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdul Aziz Baara, xam ne moom gannaaw ñaari magam yi ko jiitu woon muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Mouhamadul Baara, moom moo leen remplacé jaar fañ jaaroon. Muy bis boo xam ni dañ ko woote, woote wuñ ko pour ay màggal, dañ ko woote pour waxtaan ci ku baax, ku diine woon, ku taalibe woon, ku fonkoon ak mbokk. Jikko yooyu mu yoroon nag moom la ay doomam tax at mu jot mu ñëwee ñu woote ko pour souligner ko, wane ko ba képp koo xam ne ñëw nga fi da nga mën a am loo jëlee ca loolee ak nga xamaat Yàlla, xamaat yonent bi, xamaat Sëriñ Tuuba. Ndax boo gisee lislaam di dox ba nëgëni si la sallallahu alayhi wa sallam defoon ak histoire yaak ak lu baax lam doon def ak muñ nga luñ ko masaa tooñ ak jikko yooyu yëpp, foo ba àdduna tukki dañ koy nettali, ndax jullit di ci mën a taataan, di ca mën a roy ba nekk ay véritable jullit.
Dëgg la.
Ñun itam pour ñu nekk ay taalibe dëgg dëgg dëgg, il faut ñu roy ci ñi sësoon Serigne Touba. Xam ne Serigne Touba moo leen yar wala mu yar seeni baay. Jikko yooyu nag ak jamono ji ni mel, am na jamono ji moom ku Yàlla dimbaliwut lu ne mën na laa këf. Ndax organisation yi nga xam ne yëpp ay organisation satanique lañ, dañoo am doole, ami moyen ca comme que àdduna bi xaalis lañ gëm, ñooñu mën nañ leen a këf bu sa pas-pas dëgërut. Kon nag bis yu mel nii ñu koy fàttali di dëgërlaat nit ñi seen pas-pas da ci am solo lool. Ndax fu widd lu ne rek, fu widd lu ne mbalit dana fa tuuru.
Wallaahi wax nga dëgg.
Fu widd lu ne mbalit dana fa tuuru. Kon nag balaa faa mbalit, balaa widd, ñu nit suñu rôle mooy fexe ba loola remplir ba xam ne lu fa ñëw ci lu tilim, boo ñëwee da nga fekk lu baax, lu sell lu fa nekk ba du mën a yàqu. Loolu daal mooy testaayu bis bi. Li ma koy faral di wax ne màggaluñ, ndax Yàlla rek la ñuy màggal. Yàlla rek moo mérito màggal, te kuy màggal Yàlla ngay màggal, ndax moom rek moo màggal. Kon nag du dañ ko li tubaab bi naan abus de langage la rek, Dañ koo tàmm wax rek. Wante li ñuy woote daal mooy niñ defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu gàmmu jotee dañuy waxtaan ci moom ci ay jukkoom yu rafet. Nit ñi toree. Kon nag bisu Sëñ Abdou Aziz bi mu nekkoon nit koo xam ni d'abord ab jullit la woon. Ndax ab jullit mooy judd nekk jullit, say waajur nekk jullit, yar la ci jullit. Ca mu jëfee ko nag, ndax nekkub jullit rek du judd nekkub jullit, waaye nag pratique bi, lii Yàlla digle nga nekk ca, loolu mooy ab jullit, te moom da koo nekkoon. Waaye ba mu jógee ci loolu da caa dolli, ndax Sëñ Tuubaa def ne Tuubaa li abdin, abdin la njëkk a wax. Kon kenn mënta nekkub jullit, ab murit, ca nekkub jullit ba pare. Tuubaa li abdin, murit rek door a na ñëw. Murit googu boo ko nekkee tam saadixan googu nag, ci lan la? Ci liggéeyal sëñ bi, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Kon sëñ bi moom defal nañu condition yi. Dañ nekk ab jullit ba mat ba pare, nekkat taalib Sëriñ Tuubaa ci di ko liggéeyal, ci joxe sunu ñaq, sunuy addiya. Waane nag am murit boo xam ne moom sa abdu matut, sa jullit matut, kooku sa murit Sëriñ Tuubaa day des. Moom ab condition mooy abdun d'abord, nekk jaamukatub Yàlla ba pare.
Dëgg la.
Door nag yokku ña. Li may faral di wax ne man la ñun ab murit jullit la, jullit la daa war nekk jullit bu mat. Boo matee bare nag, Sëñ Tuubaa am lu mu ca yokkaat nag mooy nga nekk taalibe gi. Taalibe gi rek jukko lay doon. Jaamu Yàlla moom ñun ñëpp ko bokk, lislaam ñun ñëpp ko bokk. Li nu Yàlla aaye ñun ñëpp ko xam, li nu Yàlla digal ñun ñëpp ko xam. Waaye nag jukko ji mooy murit gi. Loolu la Sëriñ Tuubaa fekk pour am jukko yu gën. Ndax dañ ne ma min shay'in asqalu fil mizan ila husnul xuluq. Nee na dara gënta diis bis bu demee yomal xeyam ba ñuy pesé jëf yi lu dul jukko ju rafet. Jukko ju rafet nag mooy comportement bu rafet, wax ju rafet, jëf ju rafet. Doo fekk lu ñaaw, doo déglu lu ñaaw. Te loolu rek mooy yoonu Serigne Touba bi. Boo gisee ñi àndoon ak Serigne Touba ñëpp nag, mu ay doomam, ay taalibeem, cheikh yi, seenu jaamu Yàlla dafa rafetoon ba pare moom.
Wallaahi.
Waaye tam bëgg sëñ bi ak di roy ci sëñ bi ci jukko yu rafet, moom ñoo ci rawoon, ñoo ci mënoon. Loolu moo tax ñoom seen àjjana assuré avant ñu dee. Waaye nag jamono ji da nga gis ku ne murit la, du jullit, du woor, du def lenn, te sëñ bi du woote mukk mu dem ci. Kon kooku yaag sëñ bi amu leen benn rapport. Waaw, loolu tax ma ne nag tout le temps war nañu rappel bañ a naxante, ndax nit nax sa bopp mooy maa ngi ci dara ca bokkoo ca. Maa ngi ci dara ca bokkoo ca. Loolu nax sa bopp la. Te lu mën a doon ci àdduna nag, lu mën a doon ci àdduna, am na lu ko régir. La koy jëmmal nag ak conditions yi, boo ca bokkul nag mooy bokkatoo ca.
Dëgg la.
Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam daal moo man te attan. Yàlla noonu Yàlla gën a xeet Cheikhul Khadim. Ñu roy ko ci léppam nag, roy ko ci doom, roy ko ci taalibe cheikh yu mag yi. Buñ ko defee rek suñu àdduna fii dana jag, suñu àllaaxira dana jag. Di nuyu sëñ Abdul Samad mu sëñ Souhaïbou. Liggéey bi muy def ci yoon Sëriñ Tuubaa bi gis nañ ko. Ndax lu xew lu ne, télé baa ngi fa, rajo baa ngi fa. Te moom it bis bu ne boo demee télé yaa ngi dégg yu baax yi muy wax ak di la murid yi ci Sëriñ Tuubaa. Du leen wan kan mooy Sëriñ Tuubaa. Kon loolu Yàlla def na ko. Kon ñu ngi koy sant ko gërëm, di ko ñaan Yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram.
Amiin yaa rabbi.
Barkatu Rasulullah sallam. Kuy sa waajur sëñ Souhaïbou Mbacké rek doy nag jaamu Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax kàddu yu gàtt rek, ñëwoon ci bis bi nga xam ni sunu bisu kilifa la, sunu waajur, sunu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Bara. Ñëw ci jëmm ju baax ji nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacke Abdoul Aziz, di jëwrinu kër sëriñ Abdoul Aziz Bara. Jëwriñ ji nag mën naa ni lu yàgg la, ndax bi fi sëriñ Abdoul Aziz Bara di nekk, mu nekkoon fekk ay magam, sëriñ Modou Bara, sëriñ Moustapha Abdoul Aziz mi nga xam ni yal na Yàlla dolli yërmande ci moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëriñ Modou Bara, ñoom ñëpp biñ fi nekk jëwriñ la woon. Bi ñooñu demee, mu des fi ak magam ju baax ji sëriñ Abdou Karim, ñu ñaan mu yàgg fi te wér. Loolu njaboot gi ñëpp confirmé ko. Muy nit ku baax koo xam ni baax baax ak yaru ak yaatu ak mën a jox nit cër Moo tax mu nangul ma lii, ndax lii sax waruma, ndax sama mag la ba man maa jur. Waaye xoolul loolu, gisul loolu. Mu nekk nit ku baax, ku Yàlla baaxal, ku bëgg mbokk, ku fonk mbokk, ku fonk kóllëre, koo xam ni lum la woon ci kanamam, boo ko gisee, boo dëddoo, loolu moo nekk ci moom. Yoru double facette. Double facette mooy won la lii.
Ñu bàyyi waala xel, ñu bàyyi waala xel kàddu yi sëriñ bi.
Nanu bàyyi xel kàddu yi, nanu bàyyi xel kàddu yi.
Amul double facette. Double facette mooy boo ko jàkkaarloog moom mu wax la lu baax, boo génnee mu wax leneen sa gannaaw, moom melu noonu. Loolu nag dafa bokk ci jikkoy nit ku baax. Maanaam màndargam nit ku baax mooy koo xam ni lim la woon ci kanamam, boo ko dëddoo, loolu mooy nekk ci xolam, mooy nekk ci kàddoom. Kon bis bii nga xam ni bisu baayama, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla defal ko ci jàmm. Bis bi nag bisu fàttaliku la, ndax wa inda zikri salihina tanzilu rahma. Fàttaliku nit ku baax day wàcce yërmande sunu borom, rawatina ngay fàttaliku mel ni Cheikh Abdoul Aziz. Bisub ñaan la, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni ad'uuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma may leen. Muy bisu ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam del wax ni addu'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ni afdalul ibadati ba'da xiraatil quran addu'a. Gannaaw jaamu Yàlla yi, jàng Alxuraan moo ci gën a màgg, bu jàllee ñaan moo ci tege. Muy bisu ñaan. Sëñ Abdou Aziz Bara nag nekkoon jëmm joo xam ni ku teeloon a dëddu àddina la, ku teeloon a nangoo liggéey la, ku teeloon a nangoo jaamu Yàlla la. Mas nay dugg ci jumaa ji, mas nay dugg ci jumaay Touba, tombeeg sëñ Amsatu Jaxate di génn. Bi sëñ Amsatu Jaxate di génn, seen ko, mu ni kee kan la? Ñu ne ko Abdou Aziz la. Mu ni dafa mu ni sëñ Touba de nekku fi tey. Sëñ Abdou Aziz daa dem ba jub xabru bu wàññi ko waat. Nga xam ne la sëñ Amsatu Jaxate yëg ba ni sëñ Touba nekku fi tey ci bërëb bi, ku fa dem doo ko fekk. Moom bi mu tegee tànkam ci buntu bërëb bi rek la ko sunu borom la am yëg-yëgu xol ci sunu borom ni sëñ Touba nekku jumaa ji, moo ñu ko waat. Loolu nag day jëf yoo xam ni muy doomi Sëriñ Baara, njabootu Sëriñ Baara gépp, ku juddul sëñ Modou Baara moo la yar, moo la jàngal, moo la sampal kër, moo la defal lépp. Yemul ci sunuy baay, sunuy mag yi nga xam ni sunuy baay moo leen taxawu, sampan leen di kër, kenn ku ci ne fa nga nekk moo la fa dëlal, dëgëral la fa. Sëriñ Xaadim Awa bi mi nga xam ni mooy seenum caat di seen rakk, fa mu nekk ci Kébémer, kër ga kër gën dëkkee fa la sëñ Basiiru Xujja ganee àdduna ak soxna maam Asam sëñ Baara. Teen ba fa nekk, sëñ Baara ko bëtt ci loxol boppam. Xay ga fa nekk, sëñ Baara ko jëmbat ci loxol boppam. Loolu lépp sëñ Abdou Aziz Baara xam na ko, teewul mu jël bërëb booba, sëñ Xaadim Awa ba nekk fa, ndax waajuram Kajoor la dëkk, mu féetale ko fa. Noonu la doxale fépp ba pare dëgëral ko. Keneen ku ci ne foo nekk fa nekk it moo la fa samp, moo la fa dëgëral. Donc loolu nag dafa jaadu bis yu mel nii bu amee ñu koy wax, nit ñi di ko dégg, di ko yóbbaale, xam ne sëñ Abdou Aziz Baara, lépp lu ko njabootam di defal, njabootu sëñ Baara gépp ñoo koy ànd ak ñoom. Boo xoolee la dale ci sëñ Modou Baara ba ci sëriñ Xaadim Awa Ba, seenu njaboot démb ak tey dañuy jaabante ci fii ci kër gi. Seeni doom, seeni sët, ñun ñi suñuy doom, gis nga ku mel ni Lamine mii rek bu ma ko tuddee, ak Muslim yi ak soxna Aji May, nga xam ne doomi sëñ Moussa Abdou Aziz lañ, kii doomi sëñ Xaadim Modou Baara. Njaboot gépp noonu lañ mel, ñuy suñuy sët. Kon donc sëñ Cheikh Aziz moom ñu ngi ko ñaanal Yàlla, moom it mu yor ay jikko yu rafet yoo xam ne dafa woyof. Ndax woyof dafa am solo ci nit. Ndax dafa am benn woykatu arab bu wax ne laa tamshi fawqal ardi illa tawaaduan fa kam taxtaha xawmun wa hum minka arfa'u. Yow doomu aadama booy dox ci kaw suuf, na nga wàcce sa bopp, na nga def atadarru, na nga toroxlu, xam ni fi ngay dox ci suuf si ñu la gën, gën la lépp ñoo ngi tëdd ci biir suuf, ngay dox ci seen kaw. Moom nag fa tabaarakallaahu loolu du ko doo ko gis mukk dox mukk. Ba loolu ma déggoon sama mbokk wax moom naan wax buy dox day mel ni kuy bonde. Moom nag du kuy bonde, moom buy dox ndànk lay dox. Yaa ngi dégg, da koy teg rek ni ko lislam wala tamsi fil ardi marhan. Maanaam mu nekk jëmm joo xam ne nag jëmm ju Yàlla baaxal la. Ñu koy ñaanal Yàlla moom ak rakkam Serigne Sidi ak seen mag ju baax ji sëñ Abdou Karim. Di sant yi ma Fatim Mbay mële nga xam ni moom nit ku Yàlla baaxal la. Jataay bi foo ko gisee rek da ngay xam ni ma dikke ñaa xolam, taxawaayam lépp ngi ci kër gi. Baas bii ñuy def fii, baas bii ñuy def fii lu mat 15 at, ma dikke ñaa moo koy def. Lu mat 15 at moo koy def. Moo fi indi baas, climatisé ko, li fi war a am lépp moo ko fiy def. Te loolu digganteem ak sëñ Abdou Aziz Baara la. Bi ko sëñ Cheikh Aziz mi xoolee xam ni jamono xaw naa soppeeku, mu ne ko ma dikke teñ laa coono boobu teñ la ko teggil. Ma dikke den ko déedéet.
Dama ko tàmbali te li feeg maa ngi dund dama koy def. Loolu nag day ay jëf yoo xam ne dafa jaadu nit ñi di ko fàttali, ndax day am nit ñu baax ñoo xam ni lan doon jëf, situation taxul ñu koy jëf, poste taxul ñu koy jëf, nekk ci position taxul ñu koy def. Kam ko doon jëfal muy sëñ Abdou Aziz Bara di baayam moo tax mu di ko def. Kon ma muy baas bi yàgg na, mën naa ni depuis 2008 ba léegi mi ngi koy def. 2008 Madické Niang, 2008 ba léegi mi ngi koy def. 2008 ak léegi at yu bari la. Te loola bu lu jiitu 2008 buñ ko santoon mu def ko, waaye dafa fekk ne 2008 lañ ko koy doo ko sant. Biñ ko santee léegi nag teggiwu ko, te loolu lépp li ko waral mooy jëmm ju baax ji nga xam ni moom du wane boppam, du wane jëmmam, intellectuel la, am xam-xam, jàng, jub, bokk ñi nga xam ni boo leen joxoon réew mi tey yi ñu doxal ko, waaye doo ko xam ci moom. Mu nekk nit ko woyof. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, Yàlla jàppale la. Di nuyu Serigne Mourtala Lo mais nga xam ni moom day sunu rakk, di sunu mbokk, ñu bokk ak moom Serigne Lamine Lo, bokk ak moom Serigne Dame Abdourahmane Lo. Di nuyu Serigne Moustapha Sam mais nga xam ne moom sama rakk la, sama xarit la, ak Serigne Moustapha Mbacke mbokk. Di nuyu sëñ Mame Mor Dem Mële nga xam ne borom xam-xam la. Damay wax ni ñi ëpp xam-xam ci yoonu murit ci la bokk, ba pare boole ko nag suufe xam-xam nag li ci am solo, ëpp ci solo mooy teggin. Ilmun bila adabin ka shajaratin bila samarin. Loo bari bari xam-xam te boo toogee njabootu Serigne Touba doo fab xam-xam boobu làq ko, yëkkati teggin wane ko, sa xam-xam des na. Moom nag fa tabaarak laa gis nga fa mu toog, muy suñ doom bàjjen, yaayam di doomi sëñ Baara, waaye loolu lépp gisu ko. Mu doon nit koo xam ni ku teel a bëgg xam-xam la, ku teel a sàkku xam-xam la, ku ci teel a géeju la. Li ko waral nag du dara lu dul maamam Serigne Touba bu nekk da ngay jihaad, dañ leen déedéet. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Ci loolu la def référence ba Yàlla dimbali ko, defal ko li mu ko defal. Mu nekk nag jàmbaar joo xam ni ñu ngi koy sant baax, nekkoon diplomate, nekkoon ci réew arab yi. Kon bu fi toogee di mbokk, di sunu cousin, di borom xam-xam, ba pare boole ko boo ko xoolee doo ko xam ci moom. Faaw ñu sant ko. Ah waaw, bëgg laax lool ak supp kànja. Kon sëñ Mame Mor, ñu ngi lay di nuyu mbokk yi fi teew yëpp rek, di leen xamal ni. Waaw, sëñ Abdoulaye Ndiaye. Waaw, sëñ Abdoulaye Ndiaye mi ngi nii toog di wala réew sëriñ Cheikh Aziz, di nit ku baax. Waaw, di taalibe sëriñ Mouhamed Mbacke Taïf. Sëriñ Mbacke it Mouhamed, sëñ Mbacke Soxna Lo da doon xaritu jëmm ji. Lim ko tudd tax sama xel dem ci. Sëñ Mbacke foo daan tudde sëñ Baara mu tur ay xéwal. Moom sëriñ Mbacke Mouhamed foo daan tudde Cheikh Mamadou Lamine Baara mu tur xéwal. Moom li nit ñi doon gis ci kaw bokkul li nekk ci biir. Sëriñ Mbacke Mouhamed aalim la woon, faqih la woon, saahid la woon, ku dëddu àddina, ku am xam-xam, ku géeju, ku dëddu àddina, abid la woon, jaamu ko Yàlla la woon, ku bëgg mbokk. Li nit ñi daan gis nag mooy ñëw mu fajal la say aajo. Ñëw mu fajal la say aajo, nga ñëw am soxla mu faj ko. Waaye Serigne Mbacke bokkoon na ci ñi dàqoon na jaamu Yàlla. Wallahi lazim, sëñ Mbacke Mohamed bokkoon na ci ñi dàqoon na jaamu Yàlla. Opté woon it, opté woon joxe ñam, ndax joxe ñam Serigne Saliou mu Serigne Touba am na daraja yoo xam ni bi mu ko bëggee di ko ñaan suñ borom, bi ko Yàlla di jox, fi suñ borom sukkandiku ba jox ko mooy jàng alxuraan ak joxe ñam. Li sëñ Touba wax ni man aradal xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana la yansaahu. Ku bëgg a jige Yàlla del jàng alxuraan. Serigne Saliou loolu la opté woon, alxuraan ak joxe ñam. Te ku ne xam na ne joxe ñam li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Luqmatun te sudd bat na jaain afdalu min binaay alfi masjidin. Benn tibb boo yëkkati leel ko gémmiñal aji xiif moo gën junni jumaa yoo tabax nit ñi di ci jaamu Yàlla. Serigne Mbacke Mohamed nag yooyu sëñ Saliou opté woon ba amoon ci cër yi mu amoon, moom it yooyu la opté woon diggante ma boroomam. Nekkoon ku bëggoon alxuraan, nekkoon ku mënoon a joxe ñam, nekkoon koo xam ne it mbokk fu mu mën a jógee bu bëtam xonqee bu ñëwee mu fajal ko ko. Sukkandiku ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni man xada haajatu muslimin xadallahu haajatu yomal xiyaam. Ku faj aajo jullit ci àdduna, bu yomal xiyaamee suñu forom faj sa aajo. Mu nekkoon koo xam ne it ku bari woon sutura la, ku daan suturaal nit ñi. Boo ñëwee wax ko sa soxla, dana la yeewi, jox la lam lay jox, faj sa aajo, te ñi toog ci jotaay bi duñu xam ne faj na sa aajo. Loolu nag dafa sukkandiku woon ci hadis bi yonente bi wax ni man satara musliman satarahu llahu yomal xiyaama. Ku suturaal ab jullit, bu yomal xiyaama suñu borom suturaal la. Sëriñ Mbàkke Mohamed noonu la ko Yàlla defoon. Kon bis bii di bisu waajuram, ñu ngi ciy profité di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko fa mu nekk yërmande. Rafet nañ ci moom njort, ndax ku gëmoon Sëriñ Tuubaa la, ku bëggoon Cheikh Moustapha la, ku bëggoon Cheikh Mamadou Lamine Bara la.
Ñoo sëriñ Cheikh Aziz mii ni mu ko fonke woon ko bàyyi kii muy sëriñ Xaadim Modou Baara, bu leen daan gis daawul xool seen i jëm, mais sëriñ Baara la daan xool ci ñoom. Sëriñ Mbàkke Mohamed foo mas a tudde fu daan waxtaan ci sëñ Baara, bu waxee ñaari kaddu ay rango ñam tàmbalee wadd. Nga xam ni pas-pas bi mu amoon ci Cheikh Moustapha, pas-pas bu ko raw la am ci sëñ Baara. Loolu day wane nag moom murit saadix la woon, ku dëggaloon pas-pasam digganteem ak sëriñ Touba la. Kon sëñ Cheikh Abdou Aziz, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, Yàlla jàppale la. Ñun dañ lay puukare woo, di la ndamoo, di la sagoo, di la bëggee saa su nekk, ndax qualité yi nekk ci jikkoy nit ku baax yëpp Yàlla def na ko ci yow. Baax nga, woyof nga, tabe nga. Damay wax ni Ndakaaru léegi rek la jamono sensé, waaye bu njëkk njabootu Serigne Bara gépp ca bala may wax ni ay années 90, 91, 92, 92 jëm 93, képp ku daan ñëw Ndakaaru ci sëti sëñ Bara, bu añ jotee sa kër lay ñëw añe, bu reer jotee sa kër lay ñëw reere. Léegi la jamono soppeeku, changé, kenn ku ci ne am foo nekk, mais ñëpp yow yaa leen daan yiir, yaa leen daan accueillir. Sa kër moo nekkoon maison d'accueil ci njabootu Serigne Bara gépp, ba ngay nekk asalem ba bi ngay ñëw Liberté 6. Loolu nag duñ ko fàtte ndax fi la ñu fekk. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal la, Yàlla barkeel sa njaboot, te bàyyi la ak soxna Ndey Ndaak Mbàkke muy soxna Dadi mi nga xam ni Yàlla bàyyi la ak soxna Ndey Ndaak Mbàkke muy soxna Dadi mi nga xam ni Serigne Moustapha Finance mi bàyyam moo ko jëloon yëkkati ko jox la ko, ni la ay yaxam laa la laaj yomal xiyaam. Boobaak léegi yaa ngi ko téye, yiir ko, def ko sa rakk, def ko sa jigéen, def ko sa xarit, def ko sa soppe, bëgg ko, sàmm ko, taxawu ko, yiir ko. Ndax jigéen nag, jigéen lu mu man borom këram a ko jàppale ba mu man ko. Te yow fa tabaarakallaahu jàppale nga ko, taxaw nga ko. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mbeen jum mais maa ngi la koy wax démb, di la wax ni la sant ko. Li tax ma koy def mooy nit bu bakkee sa njaboot di la tiitaroo, bëgg la, loo nekk mu nekk ca, lu sa njaboot nekk mu nekk ca, waroo am complexe sant ko. Mbeen ñi ngi lay sant di la gërëm, di la sant bu baax, ndax ni nga def ci kër sëñ Baara gis nañ ko, moo walaabul ci Saliou Sène mii nga xam ne sëñ bii moo ko yar, mooy sëriñam, moom la yaakaar, moo ko yar, moo ko defal lépp. Kon sëriñ bi loolu rek moo doon kàddu yi, di sant mbokk yëpp. Loolu moo waraabul ci Morane Gueye. Morane dama koy wax ni ko man boo gisee fu ma la fekk safoo la, faale la, mooy da ngaa amul lu dul sëñ Baara. Te man sama xol bii li koy yëngal, li koy vivre mooy sëriñ Baara. Lu dul sëriñ Baara yëngalu ko. Ku ma gis nag koo xam ni jeex nga takk ci moom, du ma la yemaleeg dara. Te loolu moo walaabul ci Saliou, walaabul ci Mbenn, walaabul ci Morane Gueye ak ñeneen ñi nga xam ne noonu lañ mel ci sëñ Baara te nekk ñu fi. Ñoo ngi sant ñëpp. Saliou Sène, waaw, sëriñ Saliou Sène Baaray Mod Lamin ca ña ko daan jàng bu yàgg ci la bokk. Daa dem ba baat bi nangootu léegi maam xaalis bàyyi ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
حسني على من بفادع الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.